Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu del siwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àjjuma, tombeeg 5 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru tubaab ci weeru décembre atum 2021. Mbokk yi, tey di àjjuma, 5 fan daa dajeeg lim bu fat. Bis bi rafet na, waaye lim bi mu tombeel moo fat, muy 5 fan. Kon lépp loo xam ne dees na ko wattandiku ci bis bu fat, dees na ko ci wattandiku. Tere gi nag, mbokk yi, du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Kon lim bi mu dajal tey daa fat, muy 5 fan, waaye bis bi rafet na. Bu dee suba ak jàmm, mbokk mi ngi war a daje gaaw, muy samedi, war a tombeek 6 fan ci weeru rakkaati gàmm. Mbokki, suba di 6 fan bokkul ci lim yi fat. Kon suba lim bi mu dajal fatul, bis bi rafet na. Kon lépp rafet na ci. Lépp lu baax lu ci waay bëgg a def suba ak jàmm ci gaaw bi, 6 fan yi, mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee bisub gaaw bi, liñ ci tërët rek wattandiku suba ak jàmm mooy ku ci sangu mbaa ku ci fóot. Liñ ci taamu ko ci gën a def mooy ku ci watu, waaye leen lu ci waay bëgg a def itam lu dul sangook fóot mën na ko cee def, ndax suba dajewut ak lim bu fat, bis bi tam rafet na. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk yi, yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy liy faj bopp buy metti. Mbokk yi, dafa am nit ñoo xam ne yenn saay bopp buy metti sonal leen lool, bopp bi di metti bay bëgg a xar. Yenn saay loolu day faral di am ci ay nit te yeb leen lool, di leen faral di dalaka dalaat, muy mettitu bopp, moo xam góor moo xam jigéen. Waaw, xam naa dañ ci joxe ñaar rek. Muy ki nga xam ni day faral di am bopp buy metti, dañu koy wax ni ginnaaw bu bindee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonente bi, day bind aay bi muy law ansalna haasal quran ala jabalin la ra'aytahu xaasihan mutasaddihan min xasiyatillahi wa tilka lamsaalu nadribuha linaasi la'allahum yatafakkaruuna ji ci la yam. Nga bind ko juróom-ñeenti yoon. Law ansalna haasal quran ba ci la'allahum yatafakkaruuna yi, juróom-ñeenti yoon, neuf fois la koy bind. Def ko saafara, raxase ko bopp bay metti, insha allahu rabbi, ci kàttanu suñu borom dana tane. Wala bu ko neexee sax mu def ko ab téere bopp, wala nga bind ñetti li ilaafi xuraysin yu bokkul, bu góor, bu jigéen, bu nguru ngaana, moom itam def ko saafara, raxase ko bopp ba, wala nga def ko téere bopp. Bu dee jigéen, bu ko neexee mën na koo def téere bopp, bu dee góor itam mën na koo def téere, def ko ci biir mbaxana mi, incha allah. Ki nga xam ne boppam day faral di metti, loolu incha allahu rabbi gaaw na ci seral bopp buy metti lool. Di fàttali mbokk yi ni képp koo xam ne yóbbal yi weesu wan soxla nga ko, boo demee ci site bii di Khelcom Matin da nga ko fa fekk. Kon yóbbal yi mi ngi jàll foofu, yóbbal yi jàll yépp rek, ku ko soxla boo demee ci Khelcom Matin, incha allahu rabbi, bu mel ni da nga fa fekk yóbbal yi ñu defan yépp rek. Di fàttaliwaan mbokk yi faral di laaj suñu numéro, numéro yaa ngi noonu ci tabla bi. Bu dee Orange bi la mooy 77 244 75 67, Tigo bi 76 648 32 64. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.